Baol Com pour avoir une bonne communication. Baol Com, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Man la Maam Jaara Fall, madame Fall ak ni formation bi. Dama bëggoon man maquillage, ma gis code li muy def rafet lool, nice lool, ma bëggoon a man loolu, moo taxoon ma ñëw si formation bi. Waaw, am naa ko bu baax a baax, macha Allah. Code xanaa di ko ñaanal rek, Yàlla na loxo bi wér ci barke Seydina Muhammad, loxo bi gën a set. Di ko wax ne ñun kontaan nañ, macha Allah, ndax li ñu fi doon dabu si, ñu jóge fee ba fii di ko dabu si, kontaan nañ trop daal ci moom. Ñoo ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ci barke Seydina Muhammad. Formation bi daal, macha Allah, neex na daal. Jàmm ji daal moo ëpp lépp. Code boo ñëwee mu may la jàmm, may la salaam. Mënoon naa ñëw mu fas kanamam demee neneen, mais bu ñëwee may nañu jàmm, may ñu salaam. Ñun daal ñun ñëpp kontaan moom. Jàppe nañu rakk, ñu jàppe ko mag, macha Allah, kontaan nañ trop. Waaw, parce que code moo tax moo ñu ko woon, li tax ñu bàyyi ba salon yu bari ñëw ci moom, moom moo ñu woon loolu. Ba ñëwee ba tey, depuis ba ma ko xamee ba tey, musuma gis moom kanam changement. Kanam bi ma ko xamee woon, kanam boobu laa ko xamee ba tey, macha Allah, kontaan nañ ci moom daal, macha Allah. Non, fii kay xale yu baax lañ fi fekk, ñoom ñëpp a baax, macha Allah. Salon boo ñu fekkee ñun ñëpp kaf ree, ambiance moo fi am, macha Allah. Kinne ñoom ñëpp maa ngi ko defal maquillage bu discret, bu nice, maa ngi ko defal sama mag ji, ah, ñaareel xaritu jëkkëram Chéri Mara. Ah, waaye ci moom la nag, xëy na nag maquillage bi nice na, loxo bi si loxo bi la, ndax ko dafi jaar, mais tamit ci kanam gi la, macha Allah.
Xanaa bëgg defar rek. Man moom defar damaa neex moom, affaire defar yi moom damaa neex. Man Koddu xaw ma ko, musuma ko woon gis. Ci TikTok bi rek laa musoon dugg, ma gis ko, ma jël numéro am, ma dégganteeg moom, mu wax ma fi mu dëkk, ndax man dëkkuma fi, maa ngi dëkk ba dëkku village. Bi ma waxee ne Jurbel la dëkk, ma xalaat ne Jurbel mën naa fee ñëw defee formation bi, parce que sama mag mi ngi fi, fi lay sëy. Ma ñëw fi loger fi, dugg di def formation bi. Loolu ci laa xamee Koddu, waaye mosuma koo gis. Formation bi lépp a ma si neex, parce que liggéey bi moom bu mën a doon, boo ci amee jàmm rek ak salaam, di xëy di dem ak a dikk, am jàmm, fi ngay ñëw tamit nga fekk fi jàmm, léppay neex daal. Man daal dara naqariw ma si, ndax bi may lu ci ëpp bu ñuy ñëw ñun duñ fi, lu ci bari duñ fi fekk Koddu, mais Kinne mi nga xamante ne moom moo fi nekk, dañ koy sant bu baax, ndaxte wax dëgg yaam laabiir na trop, dañuy jàppale luñ xamul ñu laaj ko. Daanaka wax dëgg yaam moom tamit jàppale nañu ci lu bari, ndax dañoo mujjee dem ba dañ koo yeb. Dëgg yaam kontaan nañ bu baax. Salon yi bari nañ, parce que mën na ma, man Touba laa dëkk, mën naa koo defee ba Touba, mais damaa mës a dugg TikTok gis Koddu li muy defar, mu neex ma, ma jël kontam, foofu laa ko jëlee. Ci laa mu dem daal di dem ba mujjee Yàlla dogal mu ne fii laa ko defee, ma ñëw defee. Am naa ko moom, ndax li ma ci bëggoon mooy sàkku xam-xam, mën di defar, te Yàlla def na ma man ko ci. Ndax su ba may commencé mënuma woon dara, daaw ma defar crayon bu baax. Damaa mujjoon di wax ci ne est-ce que ñun dinañ man, ma naan tànkoor du est-ce que ñun dinañ man un mois 15 jours nga man ci defar lii. Kon sant Yàlla rek. Maquillage baptême laa ko defal, musóor ko rek, def ko nii rek, mu xaw a kii rek, yaa ma gën a. Koddu de xanaa di ko sant rek, wax dëgg Yàlla laabir na lool. Soxla boo am soo ko waxee moom moo ci gën a gaaw, taxawu sonaluñu ci lenn tamit. Wax dëgg Yàlla di kontaan ci moom bu baax, di ko ñaanal rek mu am jàmm, tawfeex rek.
Waaw, man dama doon létt, Léegi ma bëgg man maquillage, ma wax sama benn xarit damaa bëgg man maquillage, dama bëgg dem Dakar pour def formation. Mu ne ma Codou day def formation. Après mu ci laa ñëwee. Formation yi, booy doog a ñëw, crayon ngay njëkk a jàng, crayon lañ doon def. Après ñuy doog a teg faar. Li ma gën a nekk formation bi mooy élèves yi, surtout Adama. Adama moom sama xarit la, dañ doon kaf di reetaan, loolu moom ci gën a neex. Waaye li ma ci doon séntu am naa ko, parce que su ma maquillé dina ma neex, dinaa ci gis sama bopp daal. Di ko remercier, di ko wax tamit lii muy def ni lu baax la, parce que Diourbel dafa manqué woon lii. Nit ñi dañ daan jógee ba Diourbel di dem Dakar pour def formation. Buñ gisee opportunité yi, dañ ciy profité daal. Lu baax la daal. Di ko remercier, di ko ñaanal aussi affaire yi gën a dem ca kanam. Waa man nag sama benn xarit Mame Bousso moo ma boole Codou, parce que damaa bëggoon a dem Dakar pour def formation. Mun ma jërul ngay dem, Codou mi ngi fii di def ay formation yu baax. Ci laa ñëwee ci moom. Kii maa ngi ko defal maquillage cérémonie, moom laa ko defal, dafa tegal ko ci coupe carré bu simple. Ah, di leen remercier, di wax di kontaan nañu. Yàlla na affaire yi gën a dox daal, kontaan nañ daal.